Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kaddu yi maa ngi ko jëmee ci njiitum réew mi, njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye. Xam naa dana am ñoo xam ne bu ñu yemee foofu rek dañ seen fit dina ni tëxit ah Moustapha defal ndànk, waaye na seen xel dal. Jàmm rek la, dama bëgg mu liggéeyal alquran ci jéggal sëriñu daara yi nga xam ne ñu ci bari ci ñoom noo ngi ci biir kaso bi, caabi féete leen ginnaaw, te mel na seeni pexe dafa jeex, ndax fii ku fi yoon teg loxo day bëgg nga jëflanteeg avocat, te ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dañ daan yalwaan di leen indil ngir ñu mën a dund, seen kàttan àggul ci jël ay avocat di fay wala yooyu, donte juum nañu ci àddina ci ni yoon di limee juum. Fi mu ne nii nag njéggal mën na cee topp, te fii ak fan yu néew rek, fukki at, fukki fan yoo tofal juróom wala juróom benn, njiital réew mi mën naa am mu jéggale ci kàttan gi ko Yàlla may ñoo xam ne caabi féete woon na leen ginnaaw ba nu seet seen mbir ba nga xam ni pexe jeex na ci, ñoo ngi doon xalaat rek ni ci kaso la ñuy sax ba keroog seen pen di jeex. Mën na faa jaaraat ci yërmande ji ko sunu borom séddee ak kàttan gi, jéggal ci ab lim ñu delluwaat ci seeni kër. Te jamono yëpp maa ngi dégg ni sëriñu daara yi noo ngi sonn ci ñooña lool. Am na ci bari ñoo xam ne seen daara ca la jaare tas, te doon nañ jàngale, donte juumoon nañu nag, may ñaan ñu jéggal leen. Jéggal gi sax moom ñëpp ñëpp buñ sañoon ñëpp génn ci kaso bi, waaye xëy na sunu borom bindeewul noonu àddina. Faw dëkk boo dem am ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso yi, amul benn dëkk boo xam ne kaso yi kenn néew fa. Waaye noo ngi ñaan sunu borom woyofal nattu yi. Yéen ñëpp ñoo ngi leen di xalaat, ndax am na sax koo xam ni ñàkk a mën a lay lay wu juba tax mu nekk fa, am na koo xam ne dañ koo tooñ. Ñooña nag maa ngi leen di wax ni li sunu borom waxoon, li yonent bi waxoon ni amul benn nattu bi dal ab jullit ba ci digg bu ko jam lu dul sunu borom yëkkatil na ko ci daraja baa mu fegal ko ci ñaawteef. Foofu nekkul ni ku fa dugg rek day ko bon. Waaye nag njiitum réew mi moom ginnaaw sunu borom teral na ko teraanga ju tolloog loolu, moom képp ko man fi mu ne, loolu moom képp ko man. Sàkkuteef lii moom mu ngi ci sa loxo, moom Moustapha Gueye koy sàkku ci yow, ndax vidéo bi fi mu toll mën na fee des di fi des ba jamono wanaan na ko jamono boo xam ne doo nekk président. Yàlla na nga àggal nag ni nga ko bëggalee, ni nga ko bëggee, waaye Yàlla xam na ni du caagi ne faw day wéy. Waaye nag ñaare jël kuddu teraanga tibbu séddale ci jamono bi ngay dégg wiiw, jamono bi nga xam ne sunu borom a ngi teg ci yow kilifteef, am na solo lool. Àddina day jaar rek di jàll, waaye maa ngi ñaan daal jamono yii nii ñi ko war a gëstu xam nañ ko, xam nañ ñaata sëriñu daara fi nekk, ñu génne leen ñoom ñëpp, jéggal leen te yokkaat ñoom formation ni ko Touba ci kanam defee ak ñeneen ñi, di leen former ci li Sëriñ Tuubaa waxoon bihi di ayaali bila bukaa yi, mooy na nga yee sama njaboot gindi leen ci lu dul ñuy jooy. Lii ma wax nii mbooleem kuy nitu diine ak kilifa yi, yaakaar naa mënoo leen a defal lu gën a sedd seen xol, mooy bàyyi seen njaboot googu noonu, jéggal leen ci kattan gi la Yàlla may, ñu delluwaat seeni daara, toogaat di jàngal doomi jullit ñi alxuraan ak di leen yar, ndax ñooñu ñuy tabax réew mi ci lañ bokk. Tey ñi daara defal boo ne woon yëkkati leen seen loxo, daa mel ne réew mi yëpp a yëkkati seen loxo. Ñun daara ji ni gën a am yaakaar mooy daara yooyu. Fi mu toll réew mi daara yooyu la gën a am yaakaar, ba tax na gis nañ politique yu am solo yi ngeen ci yëkkati nar ko cay jëmee. Waaye na tàmbali nag ci nit ki soo ne ko nikk téye ba mu xam ne moom téye nga ko nag ak loxo bu dëgër, ginnaaw bi nag nga xam ne jiimatul dara, bërbereetul, ñet ñeteetul, nga ne ko yalax bàyyi ni ko defeel nii dana mën a defee na nga bëgg. Kon maa ngi ñaan nga jéggal leen dañ defal leen formation ci ni ñuy mokkale léegi alquran, li tahfizil quran léegi am na nuñ koy defee. Albadri xaadimul quran, liggéeykat alquran, yéen ñëpp maa ngi ñaan nañu def vidéo yi jotal ko jiitu réew mi ni ko na baal ci korite gii ci li ko Yàlla may. Bu ko neexoon sax mën na koo tàmbali nii, du jaar, du xaar ba korite. Te loolu giñ naa ci Yàlla, su ko defee ñëpp soxla woon nañ dimbal, waaye yaa ci raw, suñu borom mën na laa dimbali. Giñ naa ko ci Yàlla.
Soo ko defee suñu borom mën na laa dimbali. Maa ngi koy wax itam sa njiital jëwrin yi Ousmane Sonko. Yéen ku xool seen tur yi xam ni diine seen cosaan. Seydina Ousmane keroog, Ousmane Sonko, yow sa turandoo Seydina Ousmane, keroog ba nuy ñëw di ko lor, alxuraanul karim lañ fekk mu téye ko, mu téye ko. Te maa ngi lay fàttali yow njiital réew mi Mouhamadul Bachir ni yow weeru koor la sunu borom yëkkati teraanga teg ci sa loxo, te weeru koor mooy wàccuk alxuraan. Am na yu bare bare daal yoo xam ne yow soo ko defee nii ma la ko waxee nii, man naa am li ngay bëgg lépp nga am ko. Ndax président am na kàttan lool, waaye toq la ci kàttani sunu borom yi, toq rek la ci. Yàlla mën na laa dimbalee noo xam ni mos koo dimbalee njiite réew. Te loolu yaakaar naa boo ko defee ci nii ci alxuraan, man de man su boobaa maa ngi lay ñaanal, waaye daa la yokk a ñaanal mooy su ma yëgee ni gracier ngeen sëriñu daara yi ba mu wóor ni jenn xaafisul quran nekkatul ci biir kaso yi, ñu delluwaat toog di jàngalewaat alxuraan nañ ko doon jàngalee, boole ceeg tolloole koog ni réew mi doxalee, ni mu tëralee ay sartam. Ndax ab julit mën naa conformé wu ak li ñuy tuddee ulul amri, seen ndigal su dee àggul ci yàq diineem. Te loolu Sëñ Tuubaa jàngale na ci ay yoon yu leere leere leer. Boobaa bu ngeen ko defee, defal leen formation, maanaam li bàyyi na looy bëgg mën nga koo am. Ndax alxuraan lu mënta may nit dara mënu koo may nit. Ab jullit boo di ko woon yëkkati sa loxo teg lu ëpp ci àddina, yëkkati sa loxo teg ko ci àddina loo xam ne moo ëpp alxuraan, day gàkk. Kon ñi ko jàng ba noppi bokkaat ñi tabax réew mi daal, caabi féete leen ginnaaw. Yow njiital réew mi ak premier ministre, man sàkkuteef loolu laa indi ci yéen, ngeen jéggal ci ñu bari. Suñ ko defee di ngeen seral xolu kilifa yu baax yëpp. Te nag ci alxuraan laa woote, xam nga tey alxuraan moom du mbiru tariix ak yooyu. Boo boobaa dàmbe ngeen réew mi yëpp ci seen bëgg-bëgg, mooy réew mi yëpp ngeen di dàmbe ci lu leen bégal. Kon nag loolu moo doon sàkkuteef li. Vidéo bi nag xaw ma ndax daa ci jotam, daa ci mën a jotam, daa ci mën a jotam déet, waaye comme moom ñaari galon la, maa ngi ñaan kon soxna yi jot ci rek. Nan fexe na daal ba seen soxna yi ñoom jot ci, ndax xam naa ne ñu ngi ci TikTok bi ak réseaux sociaux yi. Ñu wax leen ni leen kii déglu leen ni mu leen di wax, nee na ngeen jéggal sëriñu daara yi, mooy sarax bi gën a foor ci yéen. Te sunu borom day na joxoon teraanga yéen li ngeen doon yàgg a bëgg di ko ngéejowoo, ci weeru koor leen ko jox. Te yow daanaka ba mu la koy jox dalaa génne foofa, newoon nga fa, xam nga ni kiiraay la, waaye fan la yàlla takkalee daraja. Tey jii nag dafa am ay xaafisul quran, ay sëriñu daara yoo xam ne ñoom tam ña nga fa, ñoom ña nga fa cofal ci loolu nga xam ne bi la suñu borom génnee kaso rek pale la la yóbbu. Ñoom ñooñu nag génne la waat leen foofu ci barkeb alxuraan mi nga xam ne ci weeram nga faloo yow. Te giñ naa ci yàlla ni gëm nga alxuraan moom. Giñ naa ci yàlla itam soo xoolee li ma la wax nii di nga xam ni lu defu la, lu manu la, te lu rafet la. Xam nga tey man waaw, kon daal kon maa ngi séenu nga def ko. Yàlla na ko yàlla jàppale.